Mesdames et messieurs, bonsoir encore. Ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax, di leen sargal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci fréquence 96.6 Safir FM Dakar. Ci di leen kontaane bu baax a baax, di leen sargal. Ci suba ba léegi yéen a ngi àndandoo ak ñun ci suñu ay programme. Ñu ngi kontaan ci yéen, ci suñu kóllëre ak ñun, di leen sargal bu baax a baax. Ca nekk nañ ci waxtu wi nga xam ne moo di waxtu wi nga xam ne moom la ñuy ànd ak Saalum Saalum bi, taalibe Sëriñ Massamba Fall, borom Ngàcc Fall, muy mama ñaaña. Soxna ñaaña teew na ci biir kër yi, fas yéene ànd ak yéen, jëm ak yéen ba ca kanam ak kanam, incha Allah. Xoolal leen seeni mbir ba mu daal di wasa. Ca bokk xam nga numéro téléphone bi 77 la 328 89 23, 77 328 89 23. Xam nga ne dañu nekk ci promotion pour féetali suñu kóllëre ak suñu auditeur, moo tax ñu defal leen tey journée promo. Ñu leen woote ci numéro bi, ligne sax da nga koy yor tey dugg, ñu xool la say mbir ba mu wasaa. Bu fekkee yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la à distance, jàppal ne wàññil nañ la ko ba mu woyof toll. Au lieu nga koy def 11 000, léegi da ngay envoyé 6 000 francs ci numéro Orange Money bii ma lay jox, 77 612 39 69, nga jokkoo ko ki nga xam mooy kàngam bi lay seetal à distance, wala nga def déplacement ñëw bu fii ci Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie zone, immeuble Safir, jàkkaarloo kàngam yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy mama ñaaña wala keneen ak keneen ki ci biir kër gi. Ay ci waxtu woowu noonu lañ koy dalalee ci biir kër gi, daal di koy ziar bu baax a baax. Mama ñaaña, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waa DJ Allo, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Taalal micro bi, dafa dañ ko contact fi, dañ ko fay fii ci kaw. Taalal foofu micro bi, waaw.
Di leen ziar. Di la ñaanal jàmm jur sax dàkk, di ko ñaanal ñépp, waaye di commencé nuyoo bi nag par madame la directrice Ndella Madior Diouf. Maa ngi koy ziar bu wér, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal it njabootam ak bépp jullit. Di ziar it auditeurs yi ak auditrices yi, waaye di ziar it sama sang bi, Mama Samba Modou Moustapha Fall, borom Ngàcc Fall. Maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall te wér. Di ziar it waa diaspora bi, waa internet bi, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne soppe soxna ñaaña nga rek, ziar naa la, jox la bu baax seen wàccuwaay. Jaageen jëf.
Ayca, jaajëf. Mu ngi noonu, da ngay def 77, def 600, def 328 boog, di moins 328 ngay def 89 23 ngir jokkoo ak ki nga xam ne mooy Mama Ñaaña, mu xoolal la say mbir ba mu daal di ne wasa. Ayca, bu fekkee am na auditeur bu teew, mën nga koo jël rapidement ci li nga xam ne mooy bu mu jokko bi, jël ko.
Allo, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Pour nga yokk baat bi tuuti, soxna si.
Waaw.
Noo def? Fooy wootee? Ñaata at nga am? Ah?
47 ans.
47 ans.
Waaw.
47 at.
Waaw.
Nga bëgg a leer lu bam leer.
Waaw, ci mama ñaaña.
Waaw.
Yow rek laay wër. Dama lay déglu ba tardé. Bu ma xëyee suba damay nelaw rek sama bureau.
Ndeysaan. Bilaay.
Dama laa bëgg.
Koo bëgg bëgg na la.
Bilaay, dama lay déglu rek.
Ma ne ko koo bëgg bëgg na la.
Bilaay, dama kontaan ci yow.
Ndeysaan. Bilaay, fii la ëppee.
Bilaay.
Waaw, bopp bi de dafa ubbu ko, soxna si.
Bilaay.
Waaw, bopp bi ubbu na, waaye sëy dafa taxaw ci sa kanam, taxawalit gudd fan ci yow. Mu ne ku gudd fan it ngay doon nag, incha Allah. Mu defit waxtaan yaa jigéen, wax joo xam ne du dañ, mbég mu yaatu, macha Allah, am ci. Di nga wax ak góor it kàddu yoo xam ne day d'accord.
Soobee.
Waaye sa ñaari xel dafa bari ci li nga xam ne moo ub sa bopp.
Dëgg la.
Mu ne waaye def catu jigéen ja nga xam ne yéen a tolloo, mu jël làmmiñam teg la.
Dëgg la.
Mu ne waaye gàllaaj de mu ngi lay bégal, macha Allah, mbég mu yaatu sax.
Jërëjëf.
Mu defit jotaay waxtaan yow ak góor ak jigéen ju mag ji.
Soobee Yàlla.
Wax joo xam ne day d'accord, nga kàddu téléphone góor gi, wax ak moom wax ju d'accord, góor ga jàpp yoon ñëw wax ak yow wax joo xam ne dina ubbi sa bopp, incha Allah.
Soobee Yàlla.
Mais li ngay ñaari xel moo bari. Mu ne waaye sëy ba, mu ne sa bopp dina ci ubbeeku, incha Allah.
Incha Allah, dafa taxaw.
Waaw.
Merci beaucoup.
Yaa ngi ñaari xel nag ci mbir moomu, ndax ndax dina am, am du am.
Bilaay, bilaay. Dëgg la, dëgg la.
Mu ne danga am doom bu góor.
Waaw.
Doom bu góor bi, âge am nu mu toll?
25 ans.
25 ans. Mu ne kooku nanga ko toppatoo bu baax a baax.
Soobee Yàlla.
Mu ne dina toog ba yor la ci kàttanu Yàlla.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Incha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Allahumma amiin.
Mu ne sa naqar yépp nag mu ngi dëddu.
Jërëjëf.
Mu ne doomu guro bu weex bi ak benn bu xonq bi, mu ne jigéen nga koy jox ci say mbir.
Bu soobee Yàlla.
Mu defit toogaayu place ba.
Waaw waaw.
Buntu wërsëg bu yaatu di fa am, mu ne waaye cat ya bari na fa lool ci yow.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu ne ba tey, mu ne dinga waxtaan ak góor it wax joo xam ne day d'accord, mbég am ci.
Amiin.
Mu ne au lieu benn ndabu laax, nee na defal ñaari ndabu laax nga saraxe ko.
Génne naa ko lundi bi passé. Ñetti ndab.
Mu ngoog.
Ñetti ndab la.
Jeex na.
Waaw.
Bu góor gi nag dangaa ub lool boppam.
Dëgg la.
Waaw, ub nga lool boppam. Am na koo xam ne da koy topp, waaye moom da koy du mooyu.
Mama Ñaaña. Loolu tax sax ma woo la.
Dëgg la.
Ndax dama ko gis. Mu romb ma ci arrêt.
Waaw.
Ma wàcc nii, ma otoom.
Waaw.
Nekk ci. Depuis mercredi la.
Waaw.
Maag moom duñu wax. Day ñëw toog di wax ak man, duma ko faale. Waxul nag, day ñëw xool sama kanam dem. Mu sama bopp loolu. Mu sama bopp loolu.
Dëgg la, um na bopp bi.
Waaw, loolu.
Pourtant nag bañu la de, bëgg na la de.
Xam naa loolu, mais xaw ma lu mu séq ak moom.
Waaw, lu mu séq ak jigéen ji. Jigéen ji nag moo fàtte rek.
Moo fàtte.
Moo fàtte. Waaw waaw.
Maanaam moo ko topp.
Moo ko topp. Déggoo li ma la wax?
Dëgg la.
Mu jigéen jaa ngi koy topp, waaye moom da koy dummóoyu.
Dëgg la.
Waaw, jigéen ji ci boppam moo daw daal.
Dëgg la.
Waaw, moom moo ko topp, li jël ko.
Man nag musuma xam loolu. Keroog daal dafa ma romb rek ma mer. Mais nag patt bi laa ko may, waxuma dara, dama ne patt di ko seetaan.
Déedéet.
Ŋaangul ŋaangu ma.
Waaw, day rus, day rus.
Waaw, dafa rus.
Dafa rus.
Looloo tax sax man ma woolu la, ma xaar sa heure, parce que dama bëgg nga leeralal ma.
Incha Allah.
Waaw, dama mer, dama mer.
Déedéet, bul mer.
Dama mer lan la, waaw.
Bul mer, bul mer. Bul mer, Yàllaay di dindi lépp incha Allah ci kàttanu Yàlla. Danga dem ba bëggoon a wone gannaaw sax découragé.
Waaw waaw, fan yii dama wane gannaaw.
Ay waay, bu ko def
ma wane gannaaw, waaw, parce que man dama jaaxle, parce que ànd gi dañuy ànd ànd bu rafet. Bi ma ko gisee nag, xaw ma daal lu mu sekk ak moom. Man daal romb nañu.
Comme xamagoo nag, teer rek.
Waaw, dama tey rek moo tax ma ne pat. Dama ne pat. Dama ne pat, waxul waxuma. Mais nag bëgg na wax ak man, maa ko mayul kanam.
Moom nag dafa am gàcce sax.
Torop.
Dafa rus.
Dafa rus.
Waaw, dafa rus torop.
Dafa rus torop.
Waaw, su am na gàcce daal. Xamatut lu muy wax.
Waaw.
Te wax nga ak moom mën ko ci kàddu. Waaw.
Mosoon nañoo waxtaan ba déggoo.
Waaw.
Keroog dama ko mën ci kàddu parce que dama wax ba pare waxtaan ak moom ci suñuy diggante, mu ne ma li nga wax lépp dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, kon bu su ma ëlbatikoo gis lii, man Xaw ma nag ñoom ñaar lu ñu sekk, xaw ma, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a xam.
Da lay jaaxal. Waaw, xëy Dina leer léegi incha Allah.
mais dama mer, dama mer. Waaw waaw.
Mu ne ub na sa bopp moom, ub na sa bopp.
Waaw, ub sama bopp.
Waaw, sa ñaari xel bari na ci.
Waaw.
Mu ne te yow boo meree rek nag jàmbat feebar.
Waaw, damay feebar.
Waaw, boo meree rek feebar.
Damay feebar, dëgg la.
Waaye yaa ngi kàddu téléphone anteeg jigéen di wax ak moom wax ju d'accord ju du day. Góor ga it jox la bopp, wax ak yow wax ju d'accord ja. Dina wax ak yow nag. Te bu waxee ak yow incha Allah, mu ne mbég dina ca am. Waaye beneen góor nag dina ci waxtaan ak yow.
Beneen góor?
Waaw.
Maanaam dina wax ak beneen góor.
Beneen góor. Moom dina wax ak moom, góor googu wax ak yow.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Def téléphone ba maa këyit ga nga xam ne yaa ngi koy jot, buntu mbég mu yaatu di ci am.
Bu soobee Yàlla.
Mu ne moo ne day sa bopp a ngi yëkkatiku ci kawam, dina am nag lu mu taawu may la.
Bu soobee Yàlla.
Waaw. Def xibaar booy dégg, mu ne jigéen ju feebar ja di nga dégg xibaar ba.
Jigéen ju mag.
Waaw. Ju feebar. Boo ko xamee na fanaanoo yéreem bu weex, mu ne ba bët set mu saraxe ko.
Soobee Yàlla.
Sa ñaari xel nag bari na lool. Mu ne waaye taxawal gudd fan ci yow, nee na ku gudd fan ngay doon.
Incha Allah.
Mu ne di nga dem ma nag ak taxawal ñeenti tànk yow ci sa bopp. Mu ne jàpp na kër, jàpp na oto, jàpp na place.
Waaw.
Nga toog ci donkaasi gi nag.
Incha Allah.
Nga kàddu téléphonanteeg jigéen joo xam ne dangeen a ëppante, ngeen wax wax joo xam ne du deñ, mu ne mbég mu yaatu, macha Allah, am ci.
Soobee Yàlla.
Mu ne amoon nga moment yoo xam ne it yaram bi diisoon na, waaye toj na.
Waaw, waaw.
Sa ñaari xel bari woon na ci lool nag.
Dëgg la.
Waaye moom ci boppam xanaa dafa xamul ne moom heure bu la wonee gannaaw am lu ko naqari.
Comme lan lu ko naqari kon?
Moom.
Waaw.
Heure bu la merloo.
Waaw.
Ba mer ba wone gannaaw, day am loo xam ne dina da koy
Day am gàllankoor.
dal. Ah.
Day am gàllankoor.
Aha.
Day am gàllankoor.
Waaw.
Waaw, parce que man buy ànd ak man wërsëgam day tijjeeku. Man dañ ma koy wax fu ne.
Waaw, waaw.
Waaw, dañ ma ko faral di wax.
Bu bàyyiwul soxna soosu sax moom ay mbiram yépp ay yàqu. Yow nag gàllaaj yaa ngi gàllaaj bu baax.
Waaw, am na lu ma.
Waaw, mbég mu yaatu sa naqar di ci dëddu, buntu wërsëg di ca ubbeeku ca yow.
Amiin, amiin.
Waaye bu watul coow li daal waata yaag moom.
Du ma coow, du ma coow.
Bul werante, bul coow.
Déedéet, du ma coow.
Dalay yàqal ndax fi mu ne nii dafa am kersa.
Waaw, dafa am kersa.
Loolu moo tax nag dina am loo xam ne dina ko taawu may la.
Incha Allah.
Sa ñaari xel nag dina ci bari lool nag.
Dëgg la.
Mu ne jigéen daf la jox gàllaaj.
Jigéen? Déedéet, góor. Góor la.
Damaa gis gàllaaj goo xam ne jigéen na la koy jox. Ana sa waajur bu jigéen?
Dafa génn àddina.
Ba génn àddina, amul kenn koo xam ne ni jege na la lool di mag. Jox la gàllaaj?
Déedéet, góor ma ko def, góor, góor.
Waaw, fexeel ba bul coow ak jigéen daal.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw, werante ak jigéen moom bu ko def.
Bu soobee Yàlla.
Ndax mbég a ngi ñëw mu yaatu, macha Allah, ci yow, waaye yow toujours fi mu ne xel mi wone gannaaw rek la taxaw.
Waaw, fi mu ne nii kañ dama dem ba découragé ba ma ñaan.
Bul découragé.
Ah waaw, man loo ma wax rek dinaa ko def parce que man maa taamu sa heure. Ndax ñi fi jaar tey bari na sànq, soxna fa kii mama Awa Fall moo jaar, mais dama ne naa la xaar. Parce que man 22 heures sa laa door ko.
Ndeysaan.
Loo ma wax dinaa ko def.
Waaw.
Soobee Yàlla.
Bul coow. Bul coow. Mbég a ngi ñëw moo xam ne mu yaatu la ci yow, ndax góor gi am na gàcce, moo tax muy ñëw di wax ak yow.
Incha Allah.
Waaw, jiital mbég nag, ñëw waxtaan ak yow wax joo xam ne du deñ. Gis nga lii nga wax. Dafa am benn bés benn soxna boo xam ne jëkkër ji abandonné ko.
Dëgg la.
Ba mujj gi mu ne ko fase naa la. Ma ne ko bul bouger mètre kër ga.
Wallaahi.
Bul dem. Mu ne ma ah mama ñaaña, loolu neexut di. Ma ne ko yow tee ngaa toog rek. Toogal, du mat 5 fan, du mat 6 fan. Dana ñëw wax ak yow. Keroog bi may oowaat kookoo ko jëndal crédit bi toog dend ak moom.
Ah, baax na.
Mu ne ma te bu ma toppoon ñu bari dem naa sama say yàqu.
Wallaay, man nag dama ne pat.
Waaw kay.
Dama ne pat. Jàpp sama ñaam toog, waxuma ko dara.
Moo tax mu rus.
Waaw, dafa
Moo tax mu rus, moo tax mu rus. Waaye nag man day gisuma fi lu ñu séq ñoom ñaar.
Ah.
Déedéet. Lu ñu séq, lu ñu séq.
Maanaam soriwuñu.
Waaw, soreeguñ daal. Soreeguñ nag. Soreeguñ.
Dëgg la.
Waaye jigéen ji nag moom daf koo jox bopp rek. Jigéen ji moo bëggal boppam.
Dëgg la.
Te bëggeel googu mu bëggal boppam mën na cee def ñaan nag. Waaw.
Loolu laa xalaat. Loolu laa xalaat.
Mën na caa def ñaan. Ba mel ni lu leen dëgtale ba dootoo ko bëgg a gis.
Dëgg la.
Bañal.
Dëgg la.
Mu ne pour sa yaakaar yow ci sa bopp bañ a tas ci sa digganteeg moom. Mu ne ut ca ganaaru pettaaw ga nga jox ko góor.
Bu mel naka?
Ganaaru pettaaw bi am tomb bu ñuul bi ak tomb bu weex bi.
Noir blanc bi, waaw.
Nga jox ko góor ci say mbir.
Waaw.
Nee na su ko defee incha Allah sa yaakaar du tas si moom mukk ci àddina.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, ak ñaari ndabu laax yi rek.
Ma defaat ñaari ndabu laax.
Waaw, defoon nga ko.
Defoon naa ko lundi bi.
Kon def nga ko, baax na.
Kon utal soow rek.
Soow.
Juróom-ñaari sachet soow yu 100 francs yi.
Waaw waaw.
Ak juróom-ñaari sachet ndox bu sedd guy nga saraxe ko. Jàmm rek mooy ñëw.
Juróom-ñaari sachet soow ak juróom-ñaari ndox.
Waaw.
Ak guro bu weex ak bu xonq.
Waaw, ak ganaaru Waaw.
ak ginnaaw pettaaw.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Dina la jox boppaat, wax ak yow wax ju du dañ.
Soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaye daal sëy dafa taxaw.
Waaw, sëy taxaw na.
Sëy taxaw parce que man dama ñëwoon su ñëwee.
Waaw.
Damay waxtaan ak moom.
Sëy taxaw na.
Mu def fulla wala mu dem.
Sëy taxaw na. Sëy taxaw na.
Waaw, loolu laa décidé.
Waaw, sëy taxaw na. Moom dafa amoon jabar.
Waaw.
Ana jabar jooju?
Ah, ñaari jabar la yor.
Am na ci koo xam ne day sëyam neexut.
Ah, est-ce que kooku demul sax?
Mu mel ni lu wone gannaaw.
Waaw, defe naa kooku dem.
Dem na de. Kooka dem na, kooka dem na de.
Defe naa kenn rek la yor.
Kenn la di sëy. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, dina ñëw wax la waxi sëy. Te gis nga bés bu la bu defoon ay xayri. Kee ca des day découragé, wone gannaaw.
Kan?
Maa la wax lii man.
Kookan la?
Bés bu la takkee.
Waaw.
Kee nga xam ne moo fa des dana mer.
Ah,
Ndax sëy pour yow, sëyu kenn rek lay taxawal ci yow.
Ah, sëyu kenn lay taxawal.
Toujours sëyu kenn lay taxawal ci yow. Xam nga nag sëy mën na neex ba doon taxawal sëyu kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu day am.
Dëgg la.
Mu mel ni yow rek yaa ne ci sëy bi.
Dëgg la.
Waaw, day am.
Est-ce que sëy bu taxawee njaboot dina ci am? Loolu ma fa xam.
Waaw. Waaw, pour njaboot bi nag moom dangay faju.
Damay faju.
Waaw, il faut nga faju.
Bu soobee Yàlla.
Dégg nga?
Waaw, bu soobee Yàlla.
Pour njaboot gi taxaw moom faju dana ca am.
Bu soobee Yàlla.
Boo ca fajoo nag, mu ne ëmb mën na caa am. Doom bu jigéen.
Pourtant dañ ma koy wax rek nag.
Dañ la koy wax.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Wallaay, saa yu ma kiyee dañ naan man, ah, sa njur jeexagul de.
Waaw, waaw, doom bu jigéen.
Waaw.
Waaw, waaw.
Yàgg nañ ma ko wax de.
Yàlla mën na ko cee def de.
Waaw, amiin.
Dalay bett sax.
Waaw, waaw, waaw.
Dalay bett nag.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma amiin.
Amiin, tem jig la.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla baax
na. Waaw, kontaan naa trop ci yow, dinaa la woowaat Mama Ñaañ. Dinaa fa ñëw sax.
Waaw.
Yow yan heure nga fay nekk?
Man heure bu fekkee ne dangay bëgg a ñëw.
Waaw.
Boo wootee ci 77 bi rek, 612 39 69, dañ may oo ma ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Xam nga damay fanaan moo tax.
D'accord.
Bu fekkee damay fanaan nii, suba gi laa fi nekk ba 9 heures rek ma ñibbi.
9 heures le matin.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla. Waaw. Jërëjëf Mama Ñaaña, kontaan naa.
Waaw kay, merci beaucoup.
Dinaa fa ñëw bu soobee Yàlla, dinaa la woo.
Waaw, jërëjëf. Waaw, muñal rek toog, day baax incha Allah.
Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Ayca mbokk moom, yal na Yàlla faj aajo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Def leen 77 328 89 23 ngir jokkoo ak ki nga xam mooy taalibe Serigne Massamba Fall, borom Gàcce Fall, di Mama Ñaaña Saloum Saloum. Am na keneen ku nekk ci li nga xam mooy buumu jokkoo bi, jël ko.
Allo.
Allo. Salaamaaleykum, yaay booy.
Jaajëf waay, maa ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax, naka coono yi?
Delloo ziar bu wér.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, foo wootee?
Benn Tali.
Ah?
Benn Tali, Benn Tali.
Vingt, ñaata at nga am?
28 ans.
28 ans.
Waaw.
28 at.
Waaw.
Nga bëgg a leerlu ba mu leer.
Waaw.
Waaw, góor a ngi ñëw de di wax ak yow. Góor mu ngi jàpp yoon ñëw di waxtaan ak yow. Def na sëy boo xam ne dafa taxaw ci sa kanam, waaye taxawal jigéen ju mag di ñëw di wax ak yow wax joo xam ne day d'accord. Nga ëlbatiku waxtaan ceeg góor, ëlbatiku it waxtaan ceeg jigéen. Mu ne jigéen ja mel ni lu lay xaw a dummóoyu ci kaw wax. Ngay ñaari xel nag ca mbir mooma.
Mu ne dox ca gàllaaj ga, boo ko ca doxee, incha Allah mbég dina ci am, incha Allah buntu wërsëg ubbeeku ca. Waaye fi mu ne ni sa bopp da cee ubbu complètement. Ñetti doomu guro yu weex, ñaar yu xonq. Mu ne jigéen ju mag nga koy jox ci say mbir. Mu ne su ko defee, incha Allah, ca mbirum ngoro ga, ngoro yàqu, ngoro taxaw, nga jàpp ci yoon, waxtaan cee góor. Mu ne kàddu yoo xam ne du deñ. Mu ne sa naqar dootu ci. Nee na benn sondel, mu ne génnee ko ci sarax. Waaye nee na na nga fexe ba bul werante ku jigéen ki. Bu ngeen werantee dina la dinga ko mën ci kaw kàddu, waaye day mel ni lu mer woon la gannaaw. Benn ndabu laax, mu ne génnee ko ba tey te la nga xam ne danga koy ñaari xel. Mu ne su ko defee, incha Allah, mu ne sëy dina taxaw, buntu wërsëg bu yaatu am ca. Waaye ca mbirum ngoro ga woon, jigéen waroon na ci wone ci gannaaw. Yaa ngi may dégg bu baax, ku baax? Allo, allo, kii dem na, yàgg na.
Ayca, dem na. Defal 77 328 89 23 ngir jokkoo ak moom. Taalibe Serigne Massamba Fall, borom gàcce Fall, soxna ñaaña moo toog di li nga xam ne mooy Saalum Saalum biir. Fekk si leen ko ci téléphone bi.
Allo.
Allo.
Booy, waaw, ku baax.
Na ngeen def, yaay booy?
Maa ngi ziyaar bu wér.
Waaw, ñu ngi déglu say émission, kontaan nañu trop say émission.
Jërëjëf waay, ku baax.
May woote depuis fii Dakar Plateau, may am 48 ans.
46 ans.
48.
48 ans, 48 at.
Ak juróom-ñett.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bëgg a leerlu, bëgg a leerlu ba mu leer.
Waaw.
Nee na yaa ngi waxtaan ak jigéen, wax bu d'accord, waaye sa bopp dafa ubbu. Mu ne bopp bi dafa ubbu de, ku baax.
Waaw.
Waaw, taxawalit gudd fan ci yow.
Amiin, amiin.
Waaye taxawalit ñaari xel ci yow nag.
Ñaari xel ci man.
Waaw, ci sa toogaay.
Waaw.
Ci li nga xam ne moo ub sa bopp.
Waaw.
Te jigéen mel ni lu cay wor.
Waaw.
Ngay ñaari xel ca mbir mooma.
Waaw, waaw, waaw.
Di nga ci jàkkaarloo góor goo xam ne borom gàllaaj la.
Borom gàllaaj la, waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, mu wax ak yow.
Waaw.
Mu ne góor go na la ca jox gàllaaj ga.
Waaw.
Nee na bu la ko ca joxee dina baax, waaye na ci boole it mbirum cat.
Mbirum cat, waaw, incha Allah.
Ndax yow ci sa bopp, lépp loo xam ne dafa siiw ci yow day yàqu.
Day yàqu, waaw, wax nañu ma ko ba tàyyi.
Kon nag day nëbbatu.
Incha Allah, waaw, incha Allah.
Mu ne toogaayu place ba nag, toogaayu donkaas si gi, jotaay teraanga moom laa fa gis.
Waaw, waaw.
Waaw, buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, ba tey ci yow. Waaye liñ lay wor moo bari.
Moo bari, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Dañ lay wor rek.
Waaw, loolu moom dëgg la, yaay.
Dangay defal nit lu baax, mu fay la lu bon.
Fay la lu bon, waaw, waaw, loolu moo tax mu métti.
Yaa ngi gàllaaj goo xam ne dafa am màndarga, waaye dafa toj de, ku baax.
Dafa toj, waaw, waaw, d'accord, waaw, c'est vrai.
Xam nga gàllaaj ga may wax?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko. Fekk naa ko sax.
Waaw, toj na.
Toj na, waaw, d'accord, d'accord.
Dégg nga, muy góor muy jigéen, liñ lay wor a bari.
Dafa bari, waaw, moom dëgg la moom, loolu moom am la.
Waaw, mu ne waaye ba tey sëy dafa taxaw ci sa kanam. Waaye na nga wattu jigéen wax ak yow mën la ci kàddu.
Waaw, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Waaw, na nga wattu mu wax ak yow mën la ci kaw kàddu.
Waaw.
Waaw, mu ne waaye bopp bi de dina ubbeeku mbég, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, buntu wërsëg dina ubbeeku ci yow. Mu ne ba sa naqar yépp dëddu, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Defit téléphone maa këyit gooy jot.
Lan?
Téléphone.
Téléphone.
Ñu woo la téléphone. Maa Dañ lay woo yow.
Moom mooy woo moom. Waaw, dañ may woo téléphone. Am na ku ma wootee nag tey suba si, tey suba si ku ma gëjoon woo nag. Xaw ma ndax moom la.
Ah, mën na ne, mais de sa naqar de dëddu na ca téléphone booba.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaye coow yaa góor daal moytu ko.
Coow ak góor, waaw, incha Allah.
Waaw, werante yaa góor.
Waaw.
Ci lu mel ni mbirum xaalis.
Mbirum xaalis, d'accord.
Na nga ko moytu bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ndax góor ga day wone gannaaw am gàcce.
D'accord, incha Allah rabbi.
Sa ñaari xel nag bari na, waaye jigéen ju mag ji dina waxtaan ak jigéen ci mbirum sëy bi. Mu ne loo xam ne mbégte mu yaatu dina ca am, sa bopp ubbeeku ca.
Amiin, amiin.
Mu ne waaye borom béjjén yi di xar mu weex mi, boo ko mënoon faa def de dina baax.
Waaw, wax nañ ma ko fa jamono yee passé at, waaw.
Waaw, na nga fexe ba ut ko, xar mu weex mi.
Waaw, d'accord.
Waaye da nga ub bopp jigéen ràpp.
Waaw, ah, ok.
Waaw, ji jigéen nag xam naa kaneen la.
Waaw, parce que am na ku ma bëggante woon fan yee passé, ñu wax ci mbirum sëy, mais finalement dafa ma woon ginnaaw.
Waaw, waaw.
Wax naa ba sonn nag.
Waaw.
Dama sonn sax.
Kooku moom.
Waaw.
War fa wone gannaaw, waaye ub bopp bi ub nga ko de.
Ah bon?
Maa la wax lii, boppam ub nga ko de.
Waaw, d'accord, c'est vrai.
Du woon kenn sax.
Ah, du woon kenn.
Amoon na jigéen joo xam ne mu ne rëyu, dafa xees, am keneen koo xam ne dafa ñuul, moo ëpp ku ñuul kee ëpp.
Waaw koy, waaw, moo kooku moo nekk Thiès, xam naa ko ngay wax noonu, ku xees bi.
Aha.
Moo ma woo tey suba si, waaw.
Soxna Ñaañaay wax ak yow de.
Yaa dëgg la kay.
Waaye góor gi wone gannaaw de am na gàcce ci say mbir lool.
D'accord, d'accord.
Waaye jotaay ñetti jigéen dina am wax joo xam ne day d'accord.
D'accord, waaw.
Buntu wërsëg bu yaatu am ca.
D'accord.
Nee na mbégit am ca. Mu ne génneel ñetti sondel nga taal ko.
Ma taal ko, ñetti sondel, waaw.
Nga wax ci say soxla, Yàlla leeral say mbir, waaye bàyyi ko mu tàkk ba jeex.
Waaw, waaw, mun naa ko def tey nii?
Waaw, waaw, ci guddi gi.
Waaw, léegi naa ko def.
Waaw, boo koy def nag dangay ñaan say soxla yëpp, Yàlla leeral ko.
Waaw, sondel bu munta nekk, ah?
Sondel 10 dërëm yi rek doy na.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Dégg nga.
Waaw, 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 dama doon leerlu ba xam ne, parce que fan yi passé ma wootee dañu ma ne xëy na peut-être naa tukki tukki bu sori. Man nag loolu la moo ma jaaxal nag man.
Di nga lan?
Dinaa tukki, tukki, tukki bu sori.
Tukki bu sori.
Waaw.
Ah, génn gudde, maa ngi koy xool. Di nga dégg xibaaru sëy bi nag.
Dinaa dégg xibaar sëy.
Waaw.
D'accord, waaw.
Bopp jigéen ba yëkkatiku ci sa kaw, incha Allah.
D'accord, incha Allah, waaw, incha Allah.
Mu ne yow ci sa bopp nag kilifa nga.
Waaw, waaw.
Waaw, sa ñaari xel nag bari na.
Waaw, trop, trop, trop.
Waaye daal góor daal na nga moytu ay mbiram ci wor bu mu lay wor won la gannaaw.
Waaw, waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, dina xaw a ub nag sa bopp sax.
D'accord, moom nga dëgg, waaw.
Ba tey yoon wi génnagul de.
Génnagul, waaw, kon dëgg la kon.
Waaw, sa ñaari xel de bari na. Waaye mu ne mbég mi yaatu mi de dina am ci sëy bu am mucc.
Bu sëy bu am wujj, ok.
Sëy bu am mucc, mucc.
Waaw, waaw, wujj, waaw.
Waaw, sëy bu am mucc, mucc. Waaye galaaj it mu ngi lay bégal de, mbég mu yaatu, macha Allah.
Galaaj.
Waaw, galaaj a ngi lay bégal de.
Dëgg la, d'accord, incha Allah.
Waaw, mbég mu yaatu, macha Allah.
Waaw, d'accord, waaw.
Mu ne amul xale bu jigéen boo xam ne xale la, du jeeg, te nga koy bëgg moom it.
Waaw, moom laa bëgg, moom laay wax ni.
Moom ngay wax.
Waaw.
Waaw, kooko sëyam dina baax de.
Ah, moom laay xamul nag, parce que may jéem a waxtaan yëpp, wax naa ba sonn, fan yi moom wax nañu ba sonn, mu ne def ma, mu ne ma ma dem, moom mu dem.
Mu ne la nga dem mu dem.
Waaw.
Day wax rek.
Ah, man de sonn naa yaay booy. Kooku yàgg naa ko moom, yàgg naa ko moom trop, trop, trop. Lu nekk defar naa ko, waaye moom fi mu ne dama xaw découragé, yaay booy.
Fooy wootee yow?
May woote Dakar bii, Plateau.
Yow mënoo fexe ba ñëw fi laajte Soxna Ñaaña?
Soxna Ñaaña.
Waaw.
Waaw, waaw, xëy na naa, waaw, waaw, xëy na dans la semaine daal.
Waaw, dans la semaine. Ndax man rek nekkuma fi nag, maak ay nit ñoo fi nekk, mais man Soxna Ñaaña laa tudd.
D'accord, Soxna Ñaaña, d'accord.
Waaw. Jamono yee ca gannaaw.
Waaw.
Amoo woon loo doon jàmbat ci wàllu yaram bi?
Waaw, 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 si.
Ah?
Waaw, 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 waaw. Ndigg moo doon métti jamono yi passé, amoon naa sama ndigg bu doon métti.
Waaw, waaw.
Waaw, ndigg moo ma doon sonal lool.
Li nga wax, wax nga dëgg, jigéen ja dafay wor, day wone gannaaw.
Daf may won ginnaaw de.
Waaw, waaw.
Won na ma ginnaaw de.
Waaw.
Yow, yoon wi taxaw na, waaye dafa am ndëgëndiku.
Dafa am?
Ndëgëndiku du léegi de.
Du léegi, du léegi, waaw.
Di nga tukki nag.
Waaw.
Waaye dafa am ndëgëndiku.
Dafa ànd?
Dafa am loo xam ne il faut nga xaar ci.
Il faut ma xaar, waaw, d'accord.
Waaw, ndëgëndiku, ndëgëndiku.
Waaw, waaw, d'accord, waaw.
Waaw, da cee am nag, du léegi.
Du léegi, waaw, incha Allah, waaw.
Du léegi.
D'accord, d'accord.
Gis nga xale bi ci boppam.
Waaw.
Bañu la.
Waaw.
Caprice yee bari. Dalay nattu, dalay nattu.
Waaw. Dafay nattu, dafa may nattu kay, xam naa loolu.
Dalay nattu de.
D'accord, ah, d'accord, c'est vrai.
Dalay nattu, moo tax léeg-léeg muy indi ay coow yu ñàkk fayda.
Ñàkk, waxati ko, waxati ko, man dama dem ba découragé sax.
Dangay dem ba yow ci sa bopp sa bëggatoo ca dara.
Bien sûr, bien sûr.
Ndax li nga xam ne moom la lay indil mooy ay wax yu sew.
Wax yu sew, doo xam ne, doo comprendre sax.
Doo comprendre sax wax ja fu mu jógee.
Waaw, waaw, waaw.
Waaye di ngeen waxtaanaan nag, seen kàddu d'accord.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ndax moom dina ci dox lu mel ni gàllaaj ñaan.
Dina ma?
Moom.
Waaw.
Dina dox lu mel ni ñaan ci sa diggante ak moom.
Ah, waaw, waaw, d'accord, incha Allah, waaw.
Xam nga li ma wax?
Waaw, xam naa, xam naa li nga wax.
Da ko koy jaral nag.
Ah, ok, d'accord, waaw, incha Allah.
Dégg nga?
Waaw, waaw, dégg naa ko. Dégg naa ko bu baax a baax.
Waaw kay.
Ok. Yaa ngi foofu. Kontaan naa trop.
Waaw kay.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf waay ku baax.
Ñaaña.
Ñoo gën a kontaan.
Waaw, jërëjëf yaay.
Jërëjëf, aajo ju faju rek biir ak biti.
Amiin, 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 amiin.
Jaajëf, dindi njàqare xol yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk moomu, yal na Yàlla faj aajo. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Di béggee rek auditeurs yi ak auditrices yi. Ndax ay soppe Soxna Ñaaña rek ñu ngi.
Moo tax tey ñu defal leen ko promotion. Pour ñëpp mën a jot Soxna Ñaaña. Donc da ngay def 77 328 89 23.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar, maman.
Fooy woote?
Pikine, 23 ans.
23 ans, 23 at.
Waaw.
Nga bëgg a leerlu bam leer.
Waaw, incha Allah.
Mu ne benn ndabu laax, mu ne génnee ko ci say mbir, nga waxtaan ak jigéen wax boo xam ne du deñ sa bopp, yëkkati ko ci kaw jigéen ja, waaye góor a ngi rus ci sa kanam. Waaye sa diggante góor jigéen dugg na ci di yàq.
Dëgg la.
Waaw, ngay ñaari xel nag ca mbir mooma.
Dëgg la, waaw.
Ba yow ci sa bopp sax nga bëgg caa découragé.
Dëgg la, waaw.
Defit bopp bu ubbeeku góor ga ci seen jàkkaarloo yéen ñaar.
Waaw, incha Allah.
Mu ne buntu mbég di ci am.
Waaw.
Waaw, mu ne waaye góor gi de ub na sa bopp lool.
Waaw, dëgg la.
Defit gàllaaj goo teg ga.
Waaw, dama ko teg.
Waaw, danga koo tekki kay. Mu defit sëy ba taxaw, yoon wa taxaw.
Dëgg la.
Buntu mbég mu yaatu am ci, taxal gudd fan nag ci yow.
Incha Allah, waaw.
Taxawali looy ñaari xel ci say mbir. Mu ne nga di ci waxtaan ak jigéen wax boo xam ne du deñ. Nee na buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, di ci am. Nee na mbégit di ci am. Nga ëlbatiku di ci waxtaan ak góor ga. Mu ne kàddu yoo xam ne day d'accord.
Waaw, incha Allah.
Mu ne waaye cat.
Waaw.
Cat sonal na la ku baax, soxna si.
Dëgg la kay, dëgg la.
Mu ne bu fekkee ne góor gi dafa amoon loo ko def, def def ba jàpp na.
Non, defuma ko dara de.
Def def ba day jàpp na ci moom. Jox na la bopp de.
Ah, waaw, kon waaw, xam naa, waaw.
Waaw, waaw. Sa ñaari xelit bari na ci. Waaye bu gaawut lool itam.
Waaw.
Moroomu góoram.
Waaw.
Mën naa taxawal lu mel ni wor ci moom, ci sa digganteeg moom.
Dëgg la, waaw.
Ngeen werante, mu mën la ci kaw kàddu. Te werante ba sax du ngeen xam lu ko indi.
Waaw.
Waaw, na nga moytu loolu, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Mu ne góor goo xam ne digg bi nit la. Mu ne guddul gàttut.
Waaw.
Dina wax ak yow ci li nga xam ne moo ub sa bopp.
Waaw.
Mu ne waaye xel mi toogul, dangay ñaari xel foo toll.
Dëgg la kay.
Mu ne waaye yàq-yàq jigéen bi ci sëy, nanga ko moytu.
Waaw, incha Allah.
Waaw, moytu ko de, soxna si.
Dëgg la, waaw, incha Allah.
Waaw, coowit yaa jigéen mooy génneel gerte xott bi, boo paree nga def kemb gi.
Waaw, incha Allah.
Mu ne su ko defee de, incha Allah, mu ne mbirum coow sa digganteeg moom du am.
Waaw, incha Allah.
Mu taxal benn nen boo war a génnee ba tey, nga sànni ko ci cële bi yoon. Nga ne Yàlla bu sama yaakaar tas ci diw. Nee na su ko defee, incha Allah, buntu mbég dina am ci yow, incha Allah.
Waaw, d'accord.
Ba li ngay am ëmb xol, mbég mu yaatu am ca, incha Allah.
Waaw, d'accord.
Bopp ba ca tëju woon ubbeekoo mbég.
Incha Allah, waaw.
Mu ne waaye cat, lépp loo xam ne dañ la koy defal rek, na ci cat jiitu.
Cat, waaw, dëgg la.
Waaw, làmmiñ rek moo la sonal. Mu ne yoon de taxaw na ci yow.
Waaw, incha Allah.
Waaw, yoon wu ànd ak mbég.
Waaw, incha Allah.
Buntu wërsëg bu yaatu di ci am.
Waaw.
Mu ne sa naqar di ci dëddu. Mu ne peere dàll yi mooy saraxam. Mu ne waaye dàll yi na weex.
Waaw, incha Allah.
Dégg nga, nee na boo ko defee de, incha Allah.
Waaw.
Mbégte dina am ci yow, incha Allah, léegi bu soobee Yàlla.
Incha Allah, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Jaajëf. Waaw, noonu rek lay demee. Auditeurs yi ak auditrices yi, seen xarit, seen soppe, Soxna Ñaaña moo toog à l'antenne. Allo.
Maa ngi woote Benn Tali quoi.
Benn Tali.
Waaw, man maa ngi woote mu dagg quoi.
Waaw, fuñ toll woon ku baax ak âge bi?
Waaw, 28 ans la, 28 ans.
28 ans, 28 at.
Waaw.
Fan lañ toll woon? Yaa ngi waxtaan ak sa moroom góor de, maa ñaari góor waxtaane nañ la.
Waaw, foofu lañ tolloon, waaw.
Waaw, wax joo xam ne du deñ, mbég am ci, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Taxawal it ñaari jigéen yoo xam ne.
Ah.
Hein?
Danga?
Ñaari jigéen yoo xam ne ni ñu ngi waxtaan ci say mbir.
Waaw.
Waaw, mu ne loo xam ne mbég mu yaatu dina ci am. Mu ne sa naqar dëddu ci, waaye yow ci sa bopp dinga dox lu mel ni mbirum gàllaaj ci sa wàllu yaram.
Waaw.
Waaw, mu ne mbirum gàllaaj googu dox ko ci say mbir, mu ne su ko defee sa naqar yépp dina dem.
Waaw, incha Allah.
Buntu wërsëg bu yaatu am ci, waaye góor dina wax ak jigéen it am gàcce ci sa kanam.
Incha Allah.
Defit ba tey loo war a taawu nga sarax ko jigéen ju mag ji, muy kaala gu weex maa tissu bu weex nga sarax ko jigéen ju mag ji.
Jigéen ju mag ji, waaw.
Waaw, mu ne su ko defee de avancement rek ngay am, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, buntu wërsëg dina ubbeeku ci yow. Mu ne mbégte mu yaatu, macha Allah, am ci yow. La uboon sa bopp ubbeekoo mbég, góor am gàcce ci sa kanam.
Incha Allah.
Bopp jigéen it yëkkatiku ci sa kaw. Ci jox bopp boo xam ne jox na la ko bopp, sa bopp dana ci ubbeekoo, mbégte mu yaatu am ca.
Incha Allah.
Li ub sa bopp nag, yaa ngi ciy wax ak góor.
Waaw.
Wax ju d'accord ju du deñ, nga kàddu téléphone jigéen ja, wax ak moom wax ju d'accord ja.
Waaw.
Jigéen ja meloon ni lu wone woon gannaaw ci yow it.
Waaw.
Dellu siwaat di wax ak yow.
Waaw.
Wax joo xam ne day d'accord.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Mu ne mbégte mu yaatu de taxaw na ci sa kanam, ku baax.
Waaw.
Ndax sëy laa gis ci sa kanam, dafa am sëy boo xam ne taxaw na de.
Waaw, taxawoon na de, waaye daa commencé jafe, mais dem na ba bëggoon a taxaw.
Ah.
Maa dem na bëggoon a taxaw, mais daa commencé am ay jafe-jafe quoi, mais doon na bëgg a taxaw.
Dana taxaw nag.
Waaw.
Ndax ñoom xamuñ fu ñuy taxaw.
Waaw.
Waaw. Xale bi.
Waaw.
Fu muy taxaw la xamut.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye dina la joxaat bopp de.
Incha Allah.
Waaw, wax ak yow.
Waaw, incha Allah.
Wax joo xam ne dina indi mbég. Mu def itam xaalis bu sakkan boo xam ne yaa ngi koy jot.
Ah.
Juróom-ñaari fruits yu bokkul, mu ne saraxe ko.
Waaw, incha Allah, waaw.
Sept différents fruits.
Ma teg si.
Sept différents fruits, juróom-ñaari fruits yu bokkul.
Waaw, comprendre naa, comprendre
Xale bu ne benn te kenn du bokk ak sa morom lam am.
Waaw.
Mu ne yow ci sa bopp nag ñàkkoo wërsëg.
Waaw.
Waaw, ñàkkoo wërsëg te ñafekat nga.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mbégte mii de dinga ko am ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Mu ne waaye yow ci sa bopp nag sarax, sa sarax yëpp weex la.
Weex la, waaw.
Waaw.
Weex la.
Boo mënoon a génnee daal kaala gu weex gi.
Waaw, waaw.
Nga sarax ko waajur bu jigéen bi, bu fi newul nga jox ko jigéen joo xam ne doy na la.
Waaw, waaw.
Nee na dina baax ci say mbir lool.
Waaw, baax na, incha Allah.
Maa tissu bu weex.
Tissu bu weex, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf ko baax.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal mbokk moom les maman. Donc mën nañu dem publicité rapidement ñëwaat.
Waaw.
Donc àndaat ak ñi nga xam ne ñooy auditeurs ci 88 604, astafurlah, ci 77 328 89 23.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme.
Ayca, Jërë ngeen jëf ba tey ci ànd gi. Soxna Ñaaña moo toog, surtout Demba Sène ak Farmasaan bi moo toog, mu ngi nii. Am na ku nekk ci téléphone bi, ñu jël ko.
Waaw, allo. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Maa ngi siyaar bu wér.
Maa ngi dolli ziar.
Fooy wootee?
Ci kaw.
Ñaata at?
26 ans.
21 ans.
26 ans.
26 ans, 26.
Waaw.
Nga bëgg a leer lu bam leer.
Waaw.
Taxal gudd fan ci yow, waaye taxawal it góor ub na sa bopp.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, def wax ju juyoo yaa góor.
Waaw.
Taxal benn ndabu laax, mu ne boo war a génnee ci say mbir ca la ngay ñaari xel.
Waaw, dëgg la.
Jigéen jàpp ci yoon, ñëw waxtaan ak yow.
Waaw.
Mu ne gàllaaj day ngi lay bégal.
Waaw.
Waaw, mbég mu yaatu, macha Allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Defit bopp yëkkati kuba ci yow ci góor.
Waaw.
Mu ne sa ñaari xel dafa bari, waaye xale bu góor bu tuuti bi feebar na, xam nga ko?
Xam naa ko kay.
Na fanaanoo yére bu weex ba bët set, mu saraxe ko.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu taxawal it, mu ne góor gi de dangaa ub boppam torop.
Góor bi ku gàtt la am ku ñoom?
Ñaari góor yu taxaw la.
Waaw.
Kenn ki.
Waaw.
Kenn rëyu ci nag, rëyaay bu ñuy wax.
Waaw.
Amu ca.
Waaw.
Li ñu ëppan, li ñu sutantee it bariwut.
Waaw.
Li ñu ëppantee it bariwut.
Waaw.
Waaw, mu ne ki nga xam ne nag dafa tuuti.
Waaw.
Moom boppam, sa bopp mu ngi yëkkatiku ci kawam.
Waaw.
Te yaa ngi ciy waxtaan ak jigéen it, waaye di nga ca dégg xibaar ba.
Waaw.
Xibaar ba nag xibaar sëy lay doon.
Waaw.
Waaw, yaa ngi ciy ñaari xel nag.
Waaw.
Mu ne ki may wax sax ngoro gi neexutoon lool.
Ki ngay wax.
Waaw, ndax masoon ngeen a werante, mu mel ni lu meroon woon la gannaaw.
Waaw.
Waaw, kooku nag laay wax ci mbirum sëyam.
Ah, waaw.
Moom sëyam dana am cëslaay.
Waaw.
Mu ne waaye bu ca duggee loxoy kese.
Waaw. Te moom amul jabar?
Ah.
Amul jabar?
Am na jabar de, waaye sëy ba neexut.
Waaw.
Mu defit gudd fan ci yow.
Waaw.
Nee na ku gudd fan nag ngay doon, macha Allah. Waaw, sa ñaari xel bari na torop nag, waaye daal.
Waaw.
Otul werante bi daal, li ngay werante yaa moom bari na.
Kan?
Waaw, ndax jigéen daal moo lay yàqal sa digganteeg moom.
Ah waaw, mooy ku gàtt ah.
Wa déggoo li ma la wax, dama ne la ñaari góor la.
Waaw.
Yoo xam ne dañoo ëppante, te góor gii may wax dafa meroon ba wone gannaaw.
Waaw.
Muy dikkaat di wax ak yow.
Ah waaw, dëgg la, waaw.
Xam nga ki may wax?
Xam naa ko, waaw.
Moom moomu uboon na sax sa bopp nag.
Waaw.
Nee na benn ndabu laax génnee ko ca sarax.
Waaw.
Nee na su ko defee incha Allah mu ne sa naqar dina dëddu ci moom incha Allah. Waaye bu ñëwee day am lu mu lay jàmbatal ci wàllu yaram ba ki may wax.
Waaw.
Ndax bi nga ko gisee waxu la ne daraa ko doon metti?
Waaw.
Ah.
Non, man gis naa kaa gis sax de.
Ah, bu ñëwee dina la wax ne la daraa koy metti de, daraa ko doon metti.
Waaw.
Waaw, góor gi may wax dafa ne ci place bu baax.
Waaw, kan la ci?
Ñaari góor yi.
Waaw.
Dañoo ëppante.
Waaw, ki ëpp.
Kenn ki.
Waaw.
Dafa njool waaye dafa am màndarga kanam.
Waaw.
Am na luñ koy xàmmee ci wàllu kanamam, xaw ma day sol vert, xaw ma dafa am moustache, xaw ma dafa am faas.
Waaw.
Waaw, ki ci des nag mu ne guddut.
Waaw.
Dafa gàtt.
Waaw.
Mu ne sëy bi de bés bu amee dina am jigéen ju wone gannaaw rus lool.
Waaw.
Waaw, ndax foogu ko ca.
Waaw, kan la, ku gàtt ki la?
Waaw, ci ku gàtt ki.
Waaw.
Waaw, bu sëy amee ci moom.
Waaw.
Dina am jigéen boo xam ne dina am gàcce.
Waaw.
Waaw, dana rus de.
Ah, moom amul keneen ku mu nekkal?
Ah, wax dëgg Yàlla gisuma ko ci soxna si, gisuma ci kum neel de.
Waaw.
Gisuma kum neel de. Waaw, su ma ko gisoon nit wax la ko.
Waaw.
Werante bi ngeen di werante ngeen war a ba.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ah, werante day tax góor gi découragé.
Waaw, parce que gis nañ déggante.
Ah waaw, yow tam bakkan jàmm la bëgg.
Waaw, léegi mu mat un mois de.
Waaw.
Mat na un mois sax.
Bakkan ca boppam nag jàmm la bëgg, dee leen di nax seen góor ñi comme moom ki nga bëgg moom naxanteel ak moom.
Dëgg la.
Waaw, nit ki bu la bëggee dangay naxante ak moom, waaw.
Waaw. Mën nga maa kii si moom?
Ah.
Ma jox la ay atam pour nga xoolal ma si moom.
Waaw.
30 ans la am.
30 at.
Waaw.
Man de yow laa gis mu jox la ko, waaye yow xanaa jigéen moo la ca dugalal yàq-yàq.
Ah.
Jigéen la de.
Waaw.
Am na lu ko jigéen wax ci yow de.
Ah.
Loolaa taxoon ngeen werante nag.
Waaw.
Waaw, sa bopp ubbu woon ci lool.
Waaw, dëgg la.
Ñaari xel yi bari woon ci lool.
Waaw.
Mu ne juróomi guro bu weex, benn bu xonq, mu ne jigéen nga koy jox ci say mbir.
Waaw.
Mu ne su ko defee la ngay ñaari xel sa digganteeg moom.
Waaw.
Mbégte dina ci am, waaye moom bàyyiwul boppam de.
Ah.
Déedéet.
Loolu dëgg la.
Waaw, borom gàllaaj la de.
Ah.
Waaw, gis nga li may wax dikkaat na. Kooku dafa tawat, dafa feebaroon.
Kan moom?
Waaw. Amoon na loo bu la ñëwee ba su ñëwee.
Ah.
Dina la wax ne la dafa amoon lu ma dal. Dina la amoon lu mu la jàmbataloon ci wàllu yaramam.
Waaw.
Waaw, loolu la lay jàmbatal moom ca boppam.
Waaw.
Waaw, waaye sëy daal taxaw na daal.
Ci kan, maag moom?
Waaw, buntu wërsëg bu yaatu am ca sa bopp ubbeeku ca. Mu ne ana sa waajur bu jigéen yow?
Mi ngi fi.
Day jàmbat ci wàllu yaram bi dara de.
Waaw, mën na nekk te yëgu ko.
Xanaa newu leen?
Non.
Day jàmbat wàllu yaram bi. Waaye bu la ko boo xamee ne dafa tawat rek, na fanaanoo yéreem bu weex ba bët set mu saraxe ko.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw, daal.
Waaw, jigéen ji, góor gi daal bëgg na la pour affaire sëy. Mais bu la ko waxee d'accord am.
Te nga bàyyi werante bi ngay weranteeg moom, loolu laa koy gàttalee.
Waaw, dootuma weranteeg moom.
Waaw, jaajëf.
Waaw.
Waaw kay.
Kii bi.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu le, yàlla na Yàlla faj aajo. Comme ni ma ko waxee rek, tey bésu promotion la, Mama Ñaaña, ñëppay woote, donc 77 328 89 23.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, góor la.
Fooy wootee?
Maa ngi lay woowee Benn Tali.
Benn Tali.
Waaw.
Ñaata at?
27 ans.
27 ans. Góor la am jigéen sax?
Waaw, góor la.
Góor la de, 27 ans.
Waaw.
27 at.
Waaw.
Mu ne jotaayi waxtaan, wax ju dul dañ. Ci loo xam ne sa bopp da caa ubbu woon. Mu ne yow yaa ngi jot këyit. Dafa amoon këyit goo xam ne danga koo déposé. Maa ngay xaar mbirum këyit.
Waaw.
Ah?
Waaw, waaw.
Waaw, juróom-ñaari papier marabu yi, juróom-ñaari sondel yi mooy saraxam, góor nga koy jox.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaye danga ub bopp jigéen torop. Waaw, ub nga boppam de, jigéen.
Ah, waay.
Waaw, mu ne toogaayu place ci yow.
Waaw, am na.
Mu ne place bu baax, waaye dangay ñaari xel, mu mel ni dangay ñaari xel ci jógee ci biir place dem faneen.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Ma ne.
Waaw, waaw.
Danga takk écouteur, am loo def, dama bëgg nga déglu ma.
Waaw, waaw, maa ngi lay dégg.
Danga bëgg a jógee ci benn place dem ci beneen place, danga di ci waxtaan ak góor.
Waaw.
Mu ne sa ñaari xel bari ci lool. Waaye mbégte ma dey mu nga ca place ba nga ne.
Waaw.
Ndax buntu wërsëg bu yaatu moo fa ne.
Waaw.
Waaye yow jigéen a ngi am gàcce ci sa kanam de.
Waaw.
Waaw. Yaa ngi wax ak jigéen it lu mel ni mbirum gàllaaj.
Waaw.
Waaw, buntu mbég mu yaatu am ci.
Waaw.
Ci loo xam ne sa bopp da caa ubbu woon.
Waaw.
Danga werante woon ak jigéen.
Waaw.
Mu mel ni lu la woon gannaaw.
Waaw.
Ñaari xel ya bari ci yow.
Waaw.
Mu ne ay yàq-yàq rek moo ca duggoon.
Waaw.
Waaw, yàq-yàq ca duggoon. Waaw. Mu def ñaari ndabu laax nag ya nga ca war a génnee.
Waaw.
Mu ne su ko defee nga jox ko ay xale, ay góor ak i jigéen ñu bokk ko.
Waaw.
Nee na su ko defee dina baax.
Waaw.
Taxawalit gudd fan ci yow.
Waaw.
Mu ne waaye yaa ngi gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu baax la. Ndax gàllaaj mu ngi lay bégal.
Waaw.
Mbég mu yaatu. Mu ne gàllaaj gi may wax nag màndarga la am.
Waaw.
Bu dul béjjén di pettaaw maa mu am lu ne ca biir.
Ah, waay.
Xam nga gàllaaj gi may wax?
Waaw, sàngat la, waaw, xam naa ko.
Ah, na nga toppatoo gàllaaj googu.
Waaw.
Gàllaaj googu gàllaaj gu baax la.
Waaw.
Def xibaar nag booy dégg.
Waaw.
Yow ci mbirum ngoro gi yaa ngi waxtaan ak góor.
Waaw.
Waaw, wax joo xam ne day d'accord, góor it ñëw di ci am lu mu lay xamal. Sa bopp ubbeeku ca. Mu ne mbég mu yaatu am ci.
Waaw.
Mu ne pour yaakaar bi ba tey bañ a tas sa digganteeg moom.
Waaw.
Wutal ñaari nen nga sànni ko ci cële bi yoon.
Waaw.
Te nga fexe ba mu doon ci kekk ndax mu toj.
Waaw.
Nga ne Yàlla bu sama yaakaar tas.
Waaw.
Nee na su ko defee incha Allah mbég rek moo ciy am sa digganteeg ku jigéen ki.
Waaw.
Te nee na boo ca góorgóorloo it sëy mën na caa taxawi.
Waaw.
Waaw, buntu wërsëg bu yaatu am ca incha Allah, ndax xale bi baax na.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf waay ku baax.
Kontaan.
Jàmm ak xéewal. Waaw, noonu rek alu lay demee.
Ayca, mu ngi noonu, 77 328 89 23, ñu ngi leen di xaar ngeen jàkkaarloo ki nga xam ne mooy taalibe Serigne Massamba Fall, borom Gàcce Fall, surtout Jama Saw bi, surtout Farama Sane bi ak Demba Sène bi.
Waaw, soxna Ñaaña. Taalibe Mama Samba Modou Moustapha Fall. Sëtu Jama Saw bi, sëtu Farama Slan Demba Sène, mais yemal ci Jama Saw bi.
Jama Saw bi.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Bu ma yàqal samay maam.
Jeex na tàkk balaa say maam di ma dóor.
Allo, dañ lay dóor de.
Allo, oui.
Waaw, soxna si.
Salaamaaleykum maa.
Maa ngi, maaleykum salaam.
Na ngeen def, yaay ba?
Maa ngi sant bu wér.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant bu baax a baax a baax. Naka jàmm ji?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Jaajëf, Yàlla na sant yàgg. Fooy woote?
Maris.
Maris, ñaata at?
23.
23 ans.
Waaw.
23 at.
Waaw.
Am na góor goo xam ne de dalaa jox bopp, waaye góor gi may wax mu ne ñuulu, dafa xees.
Waaw.
Pecc.
Waaw.
Waaw, jox la bopp. Waaye ñaari xelam bari.
Waaw.
Waaye sëy taxaw na fii, waxtaani ñaari jigéen di ca am, mu ne sa bopp ubbeeku ca, mu ne ganaaru petaaw ga génnee ko ca pour yaakaar bi bañ a tas, góor nga koy jox.
Góor.
Waaw, mu ne su ko defee, mu ne sa naqar yépp dina dëddu, incha Allah. Nga gàddu téléphone anteeg moom, wax ak moom wax ju d'accord, muy góor gi ub sa bopp. Moo ne yow it de dangaa ub boppam. Waaw, sa ñaari xel nag bari na ca.
Dëgg la.
Bari na ca.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dangay ñaari xel nag ci ay mbiram.
Loolu dëgg la.
Mu ne jigéen nag mu ngi am gàcce ci sa kanam de. Waaw, ci li nga xam ne sa bopp da caa ubbu. Waa jigéen de ngi ciy rus.
Wax nga dëgg.
Waaw, waaw. Bu leen di vilipender seen soxla. Léeg-léeg nit nga defe ne dalaa bëgg, fekk dalay yàqal.
Loolu dëgg la.
Waaw, moo tax nëbbatu am solo.
Wax nga dëgg.
Def ay bagage yoo xam ne yow ci sa bopp yaa ngi koy jot. Ndax danga mel ni ku découragé sax ci góor gi.
Waaw, loolu am na.
Waaw, découragé nga torop.
Waaw.
Waaw, dañ laa influencé rek.
Loolu dëgg la.
Waaw, waaw, influenceur lañ la def ba tax nga bëgg a bàyyi, bul bàyyi.
Mais maman, loolu dafa yàgg, instant yi moom amatuma ci moom benn confiance.
Amatoo ci moom confiance kañ moom.
Non, non.
Waaw, confiance moom amatoo ko ci moom.
Waaw.
Waaw, amatoo ko ci, ah.
Bëgg naa, dama bëgg a génn ci moom te moom dafa bañ.
Danga bëgg?
Dama bëgg a génn ci moom te moom daa bañ.
Moom kañ yow la bëgg, du la ba de.
Ah, doy na waar de.
Waaye yow fexeel ba bu ci jàppanteeg jigéen rek. Waaw, fexeel ba bu ci coow yaag jigéen.
D'accord.
Dégg nga?
Waaw, d'accord.
Yow dangaa mosoon a def ci moom?
Ah?
Mosoo def ci moom dara ci góor gi?
Ndax mosuma?
Mosoo ku cee def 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 ci góor gi?
Non, non, mosuma ko cee def.
Mosoo ko cee def?
Déedéet.
Ah, um nga boppam de, xam naa ne.
Waaw, comme xale yi tey rek, ñaari góor la ñuy yor. Dañ ma mayoon kenn, kooku léegi la moom laa bëgg a bàyyi, waaye dafa am ku ma bëgganteel moom, kooku moo ma jaaxal instant yi.
Dégg nga lii, yéen a ñeme lu metti de. Mu ne sa bopp de ub moo ci ubu sax nag.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw. Mu ne jotaay ñaari jigéen ak benn góor, di ngeen toog nag ba wax. Waaw, wax ju d'accord ju dul deñ rek am ci. Sa ñaari xel nag da cee bari.
Waaw.
Waaye sëy bii taxaw na de, mbég mu yaatu di ci am. Waaye dangaa am góor goo xam ne it newu fi.
Ah?
Dangaa am it góor goo xam ne nekku fi.
Dafa am góor boo xam ne?
Yow.
Ah.
Amul góor goo xam ne dafa tukki. Yow.
Si man, non, déedéet.
Amul góor goo xam ne nekku fi te bëgg la. Mën naa am danga ko xamul rek, waaye xel maa nga ca yow de.
Si, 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 wax nga dëgg.
Ah.
Kooku laa la wax ne moom laa bëgg a bàyyi nii.
Ah, baax na. Kooku de du ngeen tàggoo noonu de. Déedéet.
Ah, doy na waar.
Du la ba de. Waaw, waaye bu la takkee rek mu baax. Danga koy wax fulla rek ne ko takkal. Waaw, wax ko ko.
Ah, moom kay kii na, takk na, waaye mbir mi yàgg, def nañ 5 ans ba léegi mënul def dara lu jaadu. Day dem rek ñëw. Moo tax franchement ma découragé.
Moo tax nga découragé kay.
Voilà.
Yow, mosoo cee coow yaa jigéen sa digganteeg moom?
Bëri na kay.
Bari na de.
Waaw.
Fiiraange.
Xam nga moom.
Moom la. Fiiraange ca la bokk.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndeysaan, bañu la de, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye def ci ñaan. Waaw, est-ce que amul ñaan goo xam ne ma ne la def nga ko ci, ndax gàllaaj mu ngi lay bégal.
Ah bon?
Waaw, waaw.
Déet, ah, bu fekkee moom
mosoo jël gàllaaj def ko ci yow?
Déedéet.
Gàllaaj de moo la ci, dina la ci bégal mbég mu yaatu. Waaw.
Ah, peut-être am na moom mu def ko si, waaye man moom.
Kon moo ko ca def.
Mën na nekk, parce que waaye man moom defuma ko si.
Ndax daf laa bëgg. Kon moom ci boppam moo ko ca def. Waaw, du la ba de. Déedéet. Waaye yow nag di nga dem ba dox ci gàllaaj pour won ko gannaaw rek. Nga wax ak moom, mën ko ci kaw kàddu. Te gàllaaj moo koy def nag. Waaw.
Ah, man moom instant yi lu ma mënoon def pour génn ci moom, moom dama koy def.
Waaw. Est-ce que yow de bëggatoo?
Non, non.
Déedéet, bëggatoo. Te kat buy dem kaneen di ñëw léegi.
Bugguma ko, te bugguma ko ba léegi, loolu mooy problème bi.
Waaw, nit ki nag vraiment ku mu bëggul moom mënu ca dara.
Ah, doy na waar.
Waaw, doy na waar. Jigéen ju mag ja de boppam da caa ubbu lool. Lool sax.
Wax nga dëgg.
Waaw, góor gi dafa ub boppam torop. Waaw.
Waaye léegi xoolal ma si ki may nekkal instant yi nii, ki ma bëgg instant yi, ba xam moom pare na wala parewul.
Ku góor gi ngay bëgg nii?
Waaw.
Ndax pare na am parewut?
Waaw.
Ah, mu nga lay jox bopp de. Boppam di ubbeeku, yow sa bopp di ubbeeku. Yow kooku nga bëgg de. Kooku nga bëgg. Sa ñaari xel bari na ci nag.
Waaw.
Jox na la bopp nag. Lool. Bañu la de. Ndax di sëy dina ca am, am du ca am ngay xalaat.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw. Moo ne sëy mën na caa taxaw nag. Waaw. Waaye moom it dafa xamul moom it fu muy taxaw. Xanaa dafa xam kee.
Dafa?
Dafa xam kaneen ku góor gi.
Non, xamul de, waaye day xel ñaar si rek.
Day xel ñaar de.
Waaw.
Am na lu mu cay xalaat de.
Loolu mooy problème bi. Day xel ñaar rek.
Day xel ñaar de. Moo tax sax mu xaw a ragal, moo tax mu ragal nag.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, moo tax mu ragal. Fi mu ne mënagul a décider dara nag. Waaw, ndax taxawagu ci. Ndax day xel ñaar moom. Waaw, loolu la.
Ok, d'accord.
Jërëjëf.
Léegi ginaar petaaw rek lay génne, incha Allah.
Waaw.
Ma jox ko benn góor.
Waaw.
Ok.
Pour yaakaar bi bañ a tas.
Waaw, d'accord, amul problème.
Waaw, merci beaucoup, bébé.
Merci beaucoup, maman.
Merci.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal auditrice boobu doon woote. Ayca, 77 la 328 89 23. Tey xam nga ne bésu promotion la, maman, moo tax tey moom ñëpp ay ñëw.
Ayca, jël ko.
Allo, allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi siyaar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Fooy woote?
Maa ngi wootee Medina.
Ah?
Medina.
Ñaata at?
22 ans.
22 ans.
Waaw.
22 at.
Waaw.
Waaw, nga bëgg a leerlu.
Waaw.
Waa, génnee ñaari doomu guro yu weex ak ñaar yu xonq, nga jox ko góor ci say mbir, góor maa jigéen, koo ko ci jox baax na.
Waaw, baax.
Taxawal diis diisaay yaram ci yow. Mu ne xale nga, waaye moment yi nga toll sa yaram dafa diis torop.
Waaw, loolu dëgg.
Mu ne yaa ngi gàllaaj goo xam ne it gàllaaj gu baax la.
Waaw, waaw.
Mu def ñaari xel ci yow nag, waaye coow yaag sa moroomu góor nanga ko moytu.
Waaw, baax.
Defit jigéen a ngi jàpp yoon ñëw di waxtaan ak yow. Mu ne wax joo xam ne day d'accord. Mu ne génne ci ñetti soow, sachet soow. Mu ne nga saraxe ko ñetti xale, ñaari góor ak benn jigéen.
Waaw, baax.
Defi xibaar booy dégg. Mu ne ndabal cangat la, ndax jox nañ la ko?
Yaat bi.
Ndabu cangat pour nga sang wàll yaram bi.
Waaw, am na fi ma joxoon de.
Waaw, sangoo nga ko ba mu jeex?
Waaw, am na, waaw, boobu première bi jeex na, mais deuxième bi jeexagul.
Bi ca des jeexagul de.
Waaw.
Waaw, mu ne yow de tôt ou tard yoon taxaw na, yoon woo xam ne gudd na ci yow. Dangaa bëgg a dem yoon.
Non, waajal ma ko daal.
Ah?
Waajal ma ko de.
Waajagoo ko. Tôt ou tard di nga tukki ji. Am na ndabal cangat luñ la jox, ndabal cangat lu baax la. Mu defit ba tey jigéen a ngi rus ci sa kanam.
Waaw, waaw.
Waaw, jigéen a ngi am gàcce de. Taxawal, yaa ngi waxtaan ak jigéen joo xam ne tuutiwut, wax ju d'accord ju du dañ. Waaw, mu ne buntu mbéeg mu yaatu am ci, macha Allah. Waaye moment yi nga toll yaram bi dafa sëfu, dafa diis.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, diis gan. Boyalal këriñ ba mu boy, nga jël ci juróom-ñaari xal yu xonq coy.
Waaw.
Nga yóbbu xal yi ci duus bi, fekk teg nga sa ndox.
Waaw.
Nga bàyyi it gàllaaj yi ca biir néeg ba.
Waaw.
Ndax gàllaaj bi boo ko sangoog moom day toj.
Waaw.
Nga jël juróom-ñaari xal yi rek nga sànni ko ci ndox.
Waaw.
Nee na boo ko sànnee ci ndox mi.
Waaw.
Nee na dangay gaawantu.
Waaw.
Nee na boo gaawantoo rek sottee kooko.
Waaw, waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Bul xaar mu sedd, bul taxaw.
Waaw.
Nee na sa bopp dina yëkkatiku, incha Allah, mbég mu yaatu am ci yow. Waaye taxawali la nga xam ne diis diisaay yaram la ci woon yow dina toj. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne defal loolu ci sa wàll yaram daal, ndax yaram bi daal man diisaay laa ci gis.
Waaw, loolu am na.
Waaw, yaram bi daal diis na. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, defal xal yi ba soo defee xal yi ba pare nga oowaat ma, ma xoolal la.
Waaw, baax.
Waaw, jaajëf ku baax.
Jaajëf mbokk moomu lee, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di wax yal na Yàlla faj aajo. Def leen 77 328 89 23, jokkoo ak ki nga xam ne mooy Soxna Ñaaña, taalibe Serigne Massamba Fall, borom Gàcce Fall, mu ngi ñuy topp. Donc mama, jëlal auditeur boobu noonu di woote.
Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi sant bu wér, ku baax.
Yaa ngi si jàmm?
Jaajëf waay.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Fooy woote?
Man maa ngi woowee Parcelles.
Parcelles, ñaata at?
32 ans.
32 at.
Waaw.
Nga bëgg a leerlu?
Waaw.
Waaw, góoru kilifa goo xam ne mu ne tuutiwut, borom jëmm la, dina jàkkaarloog yow, wax ak yow, sa naqar yëpp dem.
Waaw.
Waaw, maa la wax lii man.
Ah.
Mu ne nga gàddu téléphone anteeg jigéen it, sa bopp ubbeeku.
Ah.
Def nag sëy boo xam ne taxaw na ci yow.
Sëy?
Waaw, sëy taxaw na ci yow de, sëy jege na la lool.
Sëy pour man wala pour sama rakk wala?
Ah?
Pour man wala pour sama rakk?
Yow mii la jege.
Ah, man.
Waaw, sëy bu am mujj.
Sëy bu amul, bu amul.
Bu am mujj, mujj.
Ah, bu amul mujj.
Bu am mujj, bu baax.
Ah, bu baax.
Waaw.
Te jege na ma lool.
Te jege na la lool.
Ah.
Waaw waaw.
Dëgg la kay.
Ah?
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw, jigéen ju mag ji nga xam ne dafa mel ni neewu fi te feebar na.
Waaw waaw, sama yaay la de.
Yal na ko Yàlla yëkkati waay.
Amiin waay, ak Sëñ Tuubaa.
Na fanaan, amiin waay, ndeysaan. Na fanaanoo yére bu weex rek ba bët set mu saraxe ko.
Waaw, ah, waaw waaw waaw.
Dégg nga, danga ko koy wax.
Waaw, dinaa ko wax incha Allah.
Waaw, bu ko defee da koy fanaanoo ba bët set mu saraxe ko.
Yére bu weex wala malaan dong lay doon?
Non, yére bu weex lay doon.
Ah, yee.
Mbub mu weex.
Waaw, baax na, mbubb mu weex, waaw.
Waaw, mbubb bu weex rek.
Waaw, moom feebar bi daa yàgg ci moom lool.
Sax, ah?
Waaw, feebar bi daa yàgg ci moom lool, da cay yàgg quoi.
Oh.
Waaw, daanaka dina lu yàgg sax.
Ndeysaan. Est-ce que yal na ko Yàlla saafara.
Amiin waay.
Barke Sëriñ Fallu, barke Maam Cheikh.
Amiin waay.
Dina am luñ taawu jox la de.
Daa am?
Dina am loo xam ne dinañ ko taawu jox la, mbég mu yaatu am ci.
Ah.
Waaw.
Lu ñu taal jox ma?
Waaw, di la jox.
Ah, waaw waaw.
Waaw, buntu mbég mu yaatu di ci am.
Ah.
Waaw, lii de xaalis sax.
Xaalis?
Waaw.
Ah.
Am na gàllaaj goo xam ne jox nañ la ko, gàllaaj gi baax na de.
Waaw waaw waaw.
Gàllaaj gi bu ko xeeb.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, gàllaaj ga baax na torop.
Ah.
Waaw, waaye cet nag sonal na la.
Laa dëgg nga wax, yaay booy.
Waaw.
Dëgg nga wax de.
Cet daal moo la lëjal.
Laay moom moo sonal, topp ma ni jinax.
Moo topp la ni jinax, sonal na la, lëjal na la.
Bilaay.
Est-ce que cey Yàlla, kon dey nëbbatu ku baax.
Ah.
Say mbir bu muy siiw.
Wallaay dëgg nga wax, waaw, dëgg la.
Bilaay, daf la sonal.
Ah.
Dégg-dégg sax daf lay day ub sa bopp.
Waaw.
Waaw, mu taxal ngoro gi la jox bopp nag.
Ngoro?
Waaw, te sa ñaari xel bari ci.
Ngoro?
Waaw waaw.
Xëy na daa ñëwagul.
Daala na ko.
Man xëy na daa ñëwagul.
Ngoro taxaw na ci yow de. Yow de gàllaaj a ngi lay bégal mbég mu yaatu.
Waaw waaw, sant Yàlla rek.
Bàyyi woo yaram bi moom.
Déedéet déedéet, sant Yàlla rek.
Waaw, gën a la góorgóorlu rek ci yaram bi.
Waaw.
Ndoxum kese du forox mukk.
Waaw.
Te suuf bu sutantee rek dañ koo jal.
Wallaay dëgg nga wax kay, waaw.
Te boo bëree wutit ñu bëre daanu ci sa kaw.
Waaw waaw, bàyyi ma sama yaram moom.
Bul ba sa yaram mukk ci àddina, fulla nga am de.
Déedéet, yaay booy, man kay du ma bàyyi sama yaram.
Yow sëy ba ngay am sëy bu neex lay doon.
Est-ce que loolu de neex na?
Barke Maam Cheikh.
Ah, loolu de xéwal la.
Buntu wërsëg bu yaatu am ca, mbég am ca. Waaw, mu fekk la nag ci toogaay donkaasi gi.
Amiin, alhamdulilah, sant Yàlla.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Mu ne te sëy ba am na ci koo xam ne jege na, waaye am na ci boo xam ne nii day sore.
Ah. Waaw, sama aawo bi moom sori na moom. Aawo bi moom Gambie Serekunda laa ko takkee quoi.
Ah?
Man sama aawo bi Serekunda laa ko takkee, Serekunda.
Serek, ah, waaw waaw, Gambie.
Gambien la.
Ndeysaan ndeysaan. Baax na de, jigadiwu la de.
Waaw waaw, moom kay.
Jigadiwu la de. Jigadiwu la de.
Waaw, dëgg Yàlla kay.
Waaw. Dee góor dee koy bégal rek.
Waaw waaw, dëgg la kay, moom kay dama koy ba man kay dama koy bégal nice.
Dee koy bégal, waaw góor.
Waaw, man de.
Amul góor goo xam ne jox na la gàllaaj.
Waaw waaw, dëgg la kay, waaw, yàggul noonu.
Yàggul de.
Waaw, yàggul noonu kay.
Gàllaaj ga baax na.
Dëgg la kay.
Macha Allah. Buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, ba tey ci yow. Mbégit nga di ko am, sa naqar dëddu. Defit toogaay donkaasi gi ca place ba, ba boppu jigéen di ca ubbeeku, mbég mu yaatu, macha Allah, di ca am. Waaye léeg-léeg itam yaram bi danga ciy jàmbat dara.
Waaw, yaram bi, waaw, parfois nii rek.
Dangay tooy la nag.
Waaw, tooy la.
Du lenn loo xam ne luñ la def la.
Waaw, yaram.
Ndax kenn mënalu la dara. Xanaa kun fa yakun rek, borom bët bu mag bi.
Waaw.
Waaye yow ci sa bopp. Defar ñàkkoo defar sa yaram.
De waaw, ma def moom baax na moom, maa ngi sant Yàlla moom.
Waaw, mu def mbégte mu yaatu, macha Allah, ba tey ci yow. Ci kaw xibaar boo xam ne dinga ko dégg, waaye yoon dafa taxaw ci yow de, yoon su gàtt.
Yoon?
Waaw, bu gàtt.
Dafa taxaw ci man?
Waaw. Waaw, waaye yow jigéen ji fi nekkul dangaa ub boppam de.
Waaw, xam naa ne soxna si la, madame la rek, xam naa ne.
Yow nga ne ngoro taxawut ci yow.
Ngoro.
Am nga ngoro de.
Ah, war na nekk sama xarit lay doon, wala sama doy bàjjan ak yooyu.
Eh, baax na daal. Gis naa ngoro daal. Yow dee génnee lu weex di ko saraxe, dégg nga ku baax.
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, xéewal rek mooy am ci yow, incha Allah.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf ku baax.
Aca, jàmbaar jooju ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Léegi léegi naa leen bàyyi ak ki nga xam ne mooy DJ Lia, mu yeggale guddi gi ak Mama Ñaaña. Donc bu ko defee moom tamit mu ñëw yeggale guddi gi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum ku baax. Kooku dem na.
Kooku dem na. Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Aha, def leen 77 328 89 23, jàkkaarloo ki nga xam mooy taalib Serigne Massamba Fall, borom Ngàcc Fall.
Waaw.
Mu ngi nii toog, mën nañu def nii daal di ñëwaat tuuti.
Écouteur bi dindi ko, poste rajo yi toppale leen ko pour dégg-dégg bi gën a neex.
Waaw, déplacé naa rajo bi, noo def?
Maa ngi sant bu wér.
Ndeysaan, Yàlla na gën a sant, waaye yéen a ngi jàmm baax.
Jaajëf waay ku baax, maa ngi ziar bu wér.
Man de dama doon leerlu rek.
Waaw, fooy wootee?
Maa ngi wootee Dakar.
Ah?
Maa ngi wootee Dakar.
Dakar?
Waaw, Dakar, waaw.
Ñaata at?
Maa ngi am 35 ans.
35 ans. 35 at.
35 at, waaw.
Jigéen ju la soxla de mu ngi ñëw di wax ak yow.
Jigéen ju ma soxla?
Waaw, du la soxla ndax boppam a ngi yëkkatiku ci sa kaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dégg nga, waaye jigéen wone na gannaaw ci yow it, boppam ubbu lool. Waaw, def na ñaar xel ci yow.
Wax nga dëgg.
Li ngay ñaari xel, mu ne mbégte dina ci am te gàllaaj dina la bégal bég mu yaatu, macha Allah. Waaye sa ñaari xel dafa bari torop. Waaw, xel mi de toogut.
Wax nga dëgg de.
Waaw, yaa ngi waxtaan ak góor goo xam ne yéen a tolloo it, kàddu yoo xam ne du dañ mbég am ci.
Wax nga dëgg.
Mu ne waaye yow ci sa bopp da, mu ne boo mënee dolli defar yaram bi ci wàllu gàllaaj, mu ne nga dolli ko.
Yaram bi.
Ndax sa bopp dafa ubbu torop fi mu ne. Waaw, sa ñaari xelit bari lool.
Wax nga dëgg de.
Waaw, mu ne kon defaral wàllu yaram bi.
Wàllu yaram bi.
Nee na boo ko defaree day baax ci yow, incha Allah.
Wax nga dëgg, maman.
Waaw, buntu wërsëg bu yaatu dina am ci yow. Waaye dafa am jigéen joo xam ne ju la jege la. Joo xam ne ca biir kër ga ñu def ko def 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 bi te def def ba jàpp ko lool.
Ah, ñu def ko def def bu ko jàpp lool.
Waaw.
Mag la wala xale?
Xale la, du mag.
Ah, xale la.
Waaw, du mag de.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, du xale bu tuuti waaye du mag it.
Wax nga dëgg.
Te ca biir kër ga la ne ñu def ko def def.
Wax nga dëgg.
Waaye def def ba nga xam ne def nañ ko ko dafa jàpp.
Dafa jàpp.
Waaw, jàpp na.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, jàpp na de, def def lañ ko def te jigéen bi ku la jege la.
Wax nga dëgg.
Dégg nga?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Dañ koo def mu jàpp.
Waaw, dañ ko am luñ ko def lu te mu jàpp.
Ndeysaan, wax nga.
Dana feeñ nag waaye tojagut.
Ah, tojagut.
Déedéet, tojagut de.
Ndeysaan, wax nga.
Waaw, mu ne yow nag gàllaaj dina la bégal te ci sëy. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan.
Ñetti doomu guro yu weex, ñaar yu xonq, jigéen ju mag jox ko ko ci say mbir.
Ñetti tubéy yu xonq.
Waaw, ñetti yu weex ak ñaar yu xonq.
Ah, ñetti yu weex ak ñaar yu xonq.
Waaw, nga jox ko jigéen ju mag ci say mbir.
Noonu baax na.
Nee na su ko defee mu ne sa naqar dina dudd. Jigéen kàddu téléphonanteeg moroomu jigéenam, wax joo xam ne du dañ bég am ci.
Wax nga dëgg.
Waaye taxawali sëy boo xam ne jigéen mu nga cay mel ni loo xam ne day yàq waxu ca lu baax. Waaw, ñaari xel yi nag bari ci yow.
Wax nga
Waaye day mujj moom am gàcce ci biir néegam ndax sa gàllaaj. Waaw, dana mujj am gàcce.
Wax nga dëgg de.
Waaw, buntu wërsëg itam mu ngi ubbeeku ci yow, macha Allah.
Wax nga dëgg, mama.
Mu ne utal mbuusu glace.
Glace.
Mbuusu glace.
Waaw.
Waaw, mu ne nga saraxe ko.
Nga saraxe ko.
Waaw, glace.
Glace, waaw.
Waaw, nag ko génnee nga saraxe ko.
Waaw, moom boo ko
Mu ne ana jigéen ju mag ji?
Jigéen ju mag ji mi ngi fi.
Danga boppam, xalaatam yëpp yow la.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Waaw, xalaatam yëpp yow la. Waaw, danga ub boppam torop.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Laay ndeysaan.
Ndeysaan, ndax
Njaboot moo sonn. Waaye buntu mbég a ngi ñëw ci yow, waaye yow ci sa bopp nag looy am dalay bett.
Wax nga dëgg.
Yow pour loo yaakaar ni jot ci, déedéet. Looy am rek dalay bett.
Wax nga dëgg.
Waaw, waaye bopp bi dina ubbeekoo mbég, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, ci place boo xam ne place bu baax la. Mbég mu yaatu am ci. Nga kàddu téléphone ci góor. Wax ceeg moom wax ju du day.
Wax nga dëgg.
Nee na buntu wërsëg bu yaatu am ca, incha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf ku baax.
Tawfeex, bëgg naa.
Jaajëf. Waaye est-ce que waaw, noonu rek lañ koy bëggee saa su ne, publicité, publicité.
Salimata. Eh ouais. Non, on va faire un morceau.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays, dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures et collectives.
Pourtant mère, maa ngi lay dégg, rajo bi laay déglu nii fii de.
Se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle.
15 minutes moo des 23 heures
Ou bien tousser dans le Éviter les grands rassemblements, les accolades et se serrer la main.
Fukki minutes ak juróom moo des pour 23 heures jot, waaw.
Pour plus d'informations, appelez gratuitement.